Préliminaire. Cheikh Ndiaye Dande Mayo daan na Kor Mari bu Mbesor. Waaw, Cheikh Ndiaye daan na Kor Mari de. Lan la arbitre ya wax? Waaw, Cheikh Ndiaye ndeysaan, l'enfant de Mbessop, daan na Kor Mari bu Mbessop.
Wene moof ka lay kene moo tax parce que nanga wiin we kam genum ka lay waaw.
Jammeh Faye ndak Usine Ndangalma. Waaw, Jammeh daan na Usine Ndangalma. Tony Jammeh daan na Usine bu Ndangalma de. Ndeysaan, Jammeh daa daanu poids léger ak poids lourd. Moussa Ndiaye Ndoundou, Maurice Caporal Palmarin. Dem nañu mi-temps. Waaw, dem nañu pause ñëwaat. Maurice Caporal Palmarin, Moussa Ndiaye fàq na ko. Lu arbitre wax, jeex na wala? Waaw, Maurice Caporal Palmarin. Waaw, jël na Moussa Ndiaye Ndoundou, baax na Moussa Ndiaye baka pom koni Maurice. Waaw, dem nañu pause ñëwaat. Papo Ngane Sokh, Djidjack Djilass. Djidjack lañ jàkkaarloo, Papo Ngane moo ñu woon ginnaaw. Nee na la laalante nañu. Ndeysaan, bëre fi lu neex. Ñu dem pause dellu si waat, ku nekk toog sa kaw garde sa morom. Combat bi ñoom ñaar ku ci daxalir yaa koy gagné, ndax ci taxawaay dañoo neexoo mu naanaan yor doole doole.
Ñaale. Eh waay. Lu xew? Arbitre jox na ko avertissement, jox Djidjack avertissement ne bëre leen. Djidjack daa mel daa bëgg a yooru. Papo Ngane dina ko mayam déet? Pape loo bëgg noonu? Top 5. Sa Thiès Thiaroye mboot na Daouda Thiangane. Mi-temps wala lu xew? Papo Ngane Sokh, Djidjack Djilass. Waaw, Tas Yakar daan Ousmane Diagne Tafda. Nee na nag yéen a gën a gaaw na gën a far koni tas. Djidjack Djilass, Papo Ngane. Waaw, seen combat bi yàgg na ba léegi dara amagul. Papo Ngane Sokh, Djidjack Djilass. Mi-temps. Lan la bi wax? Lu xew? Arbitre, Papo Ngane Sokh Jawa Djidjack d'accordul de.
Tas Yaakaar Zogol na mbaɗat ne soog nena gën a gaaw kuni tas.
Te ñambaas teen o ndiko nduluñ yaam tiye moom bato ngane xaaga
Papo Ngane Ousse Diarekh.
Yasam Roog a yirma den.
Ousse Diarekh, Papo Ngane Sosokh.
Ke war refu yee xaye i njega mbina naq na andoona yee Ngosse a teranga xaye a ɓekiidin kam mbina Doudou Ndiaye Issa. I laya nuun ee o maag ole i nqaƴna fo o maag ole i soɓiidna ka i mbooge o maag ole i ndime. To raɓan koy El Hadj ke ku waagma lay no
Ousse Diarekh, lu xew, lu xew arbitre, lu xew, lu xew?
O nqes a saqna fa Roog a
Lan la arbitre di wax?
Tiitarooriran a fokat wa ta waruna fodit.
Ne ko lan la arbitre di wax?
Ba kiin a dak muk ta ne ten njom bala ta ref no ngel.
Papo Ngane, Ousse Diarekh.
Bala ka feloona a fi'a ka. A ndetanga xaye comme o ŋaayo avion ba ndeta.
Arbitre na Papo Ngane daan Ousse Diarekh de.
Ta tabaxana xaye a gaare no auto ta leye ke ta jegna waage kiino kiin ten ñaaƴe coɗong no ɓayum ndaa ka bug a fogin fo commune ne nama fogit ka fo ten ten refu yee.
Waaw, top c'est parti. Sa Thiès Baol, Niakhar, le frère de Thiaka Faye Biram Kunkung, mook Sa Thiès Baol ñooy bëre noonu.
Ndax doomu séeréer la te moom aussi xam naa naka la ci duune. Kon nag Alaaji ñun ñu gërëm Alaaji Ndiaye te gërëm ñu mu àndal ñëpp. Xam ngeen ne Alaaji nekk ci mouvement boobu, ñun ñëpp xam ngeen li tax mu jóg, li tax mu jóg it ginaar mën a yaakaar. Donc nag loolu la Alaaji te nekkul ne nii rek la fi def moo xam ne nii ci ko.
Sa Thiès
wax rek xam nga ne Alaaji
bëtt na Niakhar, mu ngi koy rikam.
Xam nga ne mu dem 7 millions 500.
Sa Thiès ba loolu wóor na? Sa Thiès ba loolu wóor na? Waaw, Sa Thiès daan na Niakhar de. Sa Thiès Baol daan na Niakhar.
Hôpital donc machine na échographie xam ne amul kër mu jóg pour defar. Ba pare naa la am sujet boo xam ne boo génnee tey fi mu nekk nii ñu def ko examen muy ay baccalauréat, BFEM ak brevet.
Waaw, combat Cheikh Ndiaye Dande Mayo, Jammeh Faye Ndak.
Bu taxawee fi bu waxee war nañoo xam kan la. Niawoul Mbodj, à toi la parole, monsieur Niawoul Mbodj, jërëjëf.
Merci. Asalaamaaleykum. Ku si nekk ñu ngi la tur di rafetlu bu baax jotaayu tey bi, di leen xamal ne tey El Hadj Ndiaye ak ay mbokk ànd moom
Lamb lamb je weet.
ànd ak Ñëpp ñoo xam ne nii dañoo jàpp ne doomu aadama boo nekkee ci sa gox da nga war a liggéey pour jëmale sa gox ca kanam. Ñooñu la Alaaji Njaay boole ñu composé mouvement bi ñuy wax MPCLD. El Hadj nag, comme ni ngeen ko xamee, dafa nekk xale bu am jom, xale boo xam ne dafa gëm ne développement, boo bëggee sa localité jëm ci kanam, da ngay miser d'abord sur la jeunesse. Et c'est la raison pour laquelle bi waa Ngossi xalaatee ne moom war nañ ko mën a jox drapeau, surtout dans le cadre de la culture, parce que lamb, la lutte est un vecteur culturel. Lamb cosaan la, te cosaan mooy tax ñu fonk doomu aadama. Tubaab dafa ne La culture, c'est tout ce qui reste quand on a tout oublié.
Cheikh.
Senghor, le premier président du Sénégal indépendant, dafa ñëw doomu aadama bu ñu jox ko cër, il faut mu dundee ñaari mbir. Benn bi mooy lan? Mooy enracinement. Enracinement, boo ko jëlee, racine mooy liy tax garab mën a dëgër, boo ngelaw bu ñëwee du ko mën a daal.
Jammeh am na ngemb.
Garab
Fam jàpp baax na, waaye Cheikh takk ca suuf.
mën a dund parce que moo koy jox oxygène. Mais garab boo ko gisee ci kaw ci feuillage am, ngelaw fu da koy mën a fécondé.
Moom kay kon Jammeh, Cheikh Ndiaye. Waaw. Jammeh Faye Ndak.
Donc ouverture boobu
Daan na Cheikh Ndiaye Dande Mayo de.
Dafay
Waaw, fair play.
Symboliser.
Yal na la Yàlla wëlbati ko dugal la ci jàmm ci barke Sëñ Seen dooma ngoog di sëñ boobu gunge leen ko, yal na ngeen yegg fa ngeen jëm.
Premier demi-finale. Sa Thiès Bawol mbaa nga naan Sa Thiès bu Caaroy.
Heure bi nee nañu fi mu nekk Waaye danañ ci ñamaas kilifa yi nga xam ne ñoo nekk Ngoosi.
Mook Papa Ngane Sokh la.
Ñu ngi leen ay sant di leen gërëm ba ca kanam.
Sa Thiès.
Di leen ñaanal gudd fan ak wér gu yaram.
Papa Ngane sax.
Lépp luy taamala, yal na ko Buur Yàlla yóbbu ca àll ba. Yàlla indi fi bànneex. Man de bu ma taxawee Ngoosi wax dëgg fi mu nekk nii, franchement parler, sama fierté la.
Sa Thiès takk na ko, da kay tegal 16, daan na ko.
Alaaji Njaay.
Sa Thiès.
Yow bi nga xamee ne
Daan na Papa Ngane Sokh. Nee naa la ndaanaan la moom, daa mun a bëre. Kenn du moom, doomu Caaroy bi. Xale la te daa am sañ-sañ, daa gëm boppam. Maa la ko wax. Sa Thiès. Deuxième demi-finale. Jammeh Faye Ndak Gandiaye. Tas Yaakaar Xam Sa Cosaan Pikine. Ñooy def deuxième demi-finale boobu fii ci Ngoosi.
Jox nañ leen 2000 boole ko ngërëm ak sant. Am na nga ñu dem. Géwél yi, woykat yi, jox nañ leen 2000 boole ko ngërëm ak sant.
Jammeh, moytul ma Tas. Jammeh Faye Ndak Tas Yaakaar. Jammeh, moytul ma loxo Tas boobu, su jàppee da lay déclencher mboot, maa la ko wax. Loolu daanu ko, dafa diis, dafa diis, dafa diis.
Ma ne mbokk yi, nee nañu jumaa ji, nee nañ def nañ ci 2000 boole ko ngërëm ak cant, tey ñaan nag ñi nga xam ne
Waaw, dalay daan, dalay daan.
Ñun ñëpp ñu gudd fan
Kani Tas nee na dafa am doole. Ndeysaan, doomu Pikine baa ngoog.
Li nga xam ne alors moom la ñu fi ñëwee woon. Yéen mbokki Ngoosi, loolu moom la ñu daan Boole ko ngërëm ak cant.
Waaw. Mbaa nekku leen di ñu teg xel. Ne ko ci mbaa nekku leen di ñu teg xel. Waaw, final poids lourd. Sa Thiès Bawol mbaa nga naan Sa Thiès bu Caaroy. Mook Tas Yaakaar la. Final baa nga bëgg a gaaw de. Sa daw na jël Tas. Sa Thiès nee na leen jóg leen. Final ba nar naa gaaw de. Sa Thiès Caaroy. Tas Yaakaar bu Xam Sa Cosaan. Ndeysaan, Sa mu ngi dox ci kawam. Tas. Sa Thiès mu ngi koy bët. Tas, mbaa doo jël deuxième avertissement? Tas, Sa Thiès. Waaw, deuxième avertissement pour Tas. Tas, lan la? Lu xew?
Yaakaar a jega ñaari avertissement.
Tas jël na deuxième avertissement.
Jom a refa pied refe na falaya fagta.
Tas, soo jëlaatee avertissement dañ lay disqualifié.
Final poids lourd, Tas Yaakaar, Sa Thiès. Fii ci Ngoosi.
Sa Thiès Bawol, Tas Yaakaar.
Waa Fils de Mbayang TV. Waa Mbétit, bëgg naa leen. Ngelo Koto. Waa Ñana Ngoj Dem. Tataguine, maa ngi leen di siyaar. Waa Diouroup ba Bakhamay.
Tas Yaakaar, Sa Thiès. Tas da ngay jël troisième avertissement, dañ lay disqualifié. Jeex na, waaw.
General TV, don't give me that, give me goal, the cameraman. General TV, don't give me